Salaam salaam mbokk internet yi, ñu leen di ziar, ah yéen ñëpp ñu leen di ziar, ku ci nekk sa tur sa sant. Tey le 1er juin 2022, di ñaan Yàlla mu may ñu teewee ay 1er juin yu bëri, macha Allah. Tey comme ni ñu ko xamee, tey di journée mondiale du lait, maanaam meew mi, ci li ñuy waxtaanee tey. Kon nag mbokk yi, meew muy secteur bu am solo. Ku ne meew xam ne am na dérivé yu bëri, maanaam ci meew mën nga ci am beurre, mën nga ci am fromage, waaye tamit dañ ciy def soow, waaw, defaraale tamit meew mi ñuy naan. Wax dëgg Yàlla, muy lu am solo, te meew bëri na li ñu koy naan, waaye am na jafe-jafe, jafe-jafe gu mag sax. Secteur meew mi waroon na nekk secteur gu boo xam ne nii dafa war a am koom, gu waroon am koom la, te pourtant secteur bu am koom la, waaye fii ci Sénégal nekk na secteur boo xam ne nii moo gën a dellu ginnaaw. Ndax li ko waral mooy importation yi nga xam ne nii mu ngi jóge bitim réew di ñëw. Mais bu jóge bitim réew bëri na bëriwaay boo xam ne nii mu ngi rey secteur bi nga xam ne nii en tout cas mooy sunu sàmmkat yi ne fii nii di yëngatu ci wàllub càmm, waaye tamit di yëngatu ci wàllub meew. Ba tax na bëgg ci def ci gëstu rek. Wax dëgg Yàlla, Sénégal tey li ci gën a bëri ci sunu dund sax, de façon générale, muy ceeb bi, muy diwlin gi, boo ci jël rek bitim réew moo ëpp liñ koy jëli ci ñuy jéggaane. Di wax ne ñu ngi jël ay milliards yu bëri di ko yóbbu bitim réew ngir indi meew fii, et pourtant milliards yooyu ñuy jël di ko yóbbu bitim réew, maanaam di ko fay waa bitim réew ngir ñu amal meew, ma yaakaaroon ne tey milliards yooyu bu ñu ko jëloon delluwaat ko ci secteur bi, maanaam muy secteur meew mi fii ci Sénégal, yaakaaroon naa ne waroon naa ëpp, moo waroon ëpp njëriñ. Ndax ci ay xayma rek dina ëpp 50 milliards yoo xam ne dinañ ko jéggaane ji, génnee ko yóbbu ko bitim réew ngir ñu mën ci am meew. Tey sunu sàmmkat yi ay jàmbaar lañu, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Xëy na nag amuñu ndimbal wala amuñu jàppale, waaye man tamit damay ñëwaat encore une fois rek ci ñoom. Du ma ne du ma rek dut baaraam ñi nga xam ne mooy gouvernement bi, waaye ñoom également ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci secteur bi, ñoom tamit ma leen dut baaraam. Le pourquoi? Parce que tey yaa ngi ak ay bopp yu bëri, maanaam nañ ne nag yu bëri, moo xam bëy sax ndax day joxe meew, xar sax day joxe meew, macha Allah. Kon ñi nga xam ne yor nañ ci loolu, ñoom ñoo war a xool pexe, xool ay, en tout cas ay stratégie yoo xam ne ni war nañ ko mën a jëmmal ba ñoom meew mi dinañ ko mën a jëfandikoo à bon escient. Ci naka mooy ne tey bu weesoo meew mi, comme ni ma ko waxee sànq, mën nga ci am beurre, mën nga ci am fromage, waaye tam mën nga ci am diw ñor. Effectivement mën nga ci am diw ñor. Sa mbokk Saalum Saalum moom xam nañu diw ñor bu baax, ndax ñu ngi koy bëri na lañ koy jëfandikoo ci seeni mbaxalu Saalum yooyu. Ba tax na may wax ne rek ñun suñu mbokk éleveurs yi, ñoom waroon nañu booloo doon benn say, fexe ba ñoom utal seen bopp ay usine de transformation. Ndax tey meew mi waratul nekk rek meew moo xam ne nii dañ koy ratt rek mu bëri seen loxo ñu dem tuur, déedéet. Waroon nañ mën a ratt meew mi, buñ ko rattee ba noppi ñu jéem a fexe niñ koy transformé, dañ koy defaatee pëndëx moo xam, dañ koy defaatee fromage moo xam, moom nañ koy defaatee tamit beurre moo xam, ndax yëpp mu ngi fi. Nañu fexe rek ñoom seen bopp, parce que tey du ma dut baaraam kenn, waaye rek li ma soxal mooy nañu fexe ba li nga xam ne mooy secteur meew mi bu Sénégal, waxuma nag bu ñuy jëli ji bitim réew, mais bu Sénégal, ñu jëmmal ko, ñu fulaal ko, ñu dooleel ko. Mais nag day jiitu ñoom, ñoom ñoo ci jiitu ba pare. Ñoom ñi nga xam ne ni ñoom ñoo yëngatu ci wàllu meew mi, ñoom ñoo ci war a jiitu ba nga xam ne ni tey meew mi danañ ko defar de telle sorte que Sénégal gi dañ ci mën a gis boppam, Sénégal yi itam gis ci boppam, ñu jaay ko ñoom ñi nga xam ne ni ñoom ñoo koy jaay tam, ñi gis ci seen i bopp. Ndax bëri na liñ ciy wax, même yaourt ci meew lañ ko dañ ko defaree meew. Kon liñ ci mën a def bëri na bëri waaye boo xam ne nii li des rek mooy ñu fexe ba am ay usine de transformation yoo xam ne dinañ mën a transformer waat meew mi, moo xam ni ñu ko waxee rek, yi ma ko waxee tout à l'heure, moo xam lu moo xam, mais ñu fexe ba transformer ko ba meew mi tey nga xam ne nii dina mën a dundal ña ca nekk, mais également mu dundal ñi nga xam ne nii ñoo koy jëfandikoo, muy way jëfandikoo yi, muy ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy utiliser meew.
Loolu laa ne woon nag nañu waxtaan ci, parce que tey ni ñu ko xamee, tey mooy journée mondiale du lait. Ni ñu koy waxee, comme tey la ñuy jëmmal àdduna wërngal këpp, tey la ñuy jëmmal li nga xam ne nii mooy bésu meew. Meew nag nekk na lu am solo, encore une fois buñ koy waxaat, nekk na lu am solo. Am naa rek buñ demee ci yenn ci ay gëstu, ndax bugguma tooñ yenn ay produits, am na fi ñu fi nekk ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom ñu ngi ci wàllu transformation bi. Waaye am na man loo xam ne daf ma lënt, dafa lënt sama bopp, mooy ne est-ce que produit yi ñuy def, parce que bëri na fi ñoo xam ne nii fii ci Sénégal bëri nañu ay usines yu nga xam ne ñu ngi transformé wax dëgg Yàlla meew mi. Bëgguma tooñ nag wax dëgg Yàlla, comme que bëgguma tooñ daal en tout cas benn usine, mais bëri na fi ñoo xam ne nii gars yi ñu ngi dugg ci boutique yi di jënd. Waaye nag man sama problème mooy est-ce que li ñuy jënd fii, maanaam yenn ci ay, moo xam yaourt la, moo xam soow, moo xam ne nii dañ ko defar ba pare def ko ci mbuus, def ci suukar, moo xam, comme bëgguma tooñ nag, du ma ci tudd benn. Maa ngi nii tiim leen nii sans machine, maa ngi gis wax dëgg Yàlla ñu ngi ci yenn ci ay rayon grande surface yi. Waaye ndax produit yi nga xam ne yu Sénégal la, man loolu moo ma des a leer. Comme nag des na maa leer, du ma ci mën a avancé wu, du ma ci mën a avancé wu trop. Waaye jàpp leen na rek ne tey la ñuy màggal, comme ni ma ko waxee, maa ngi jégalu, tey la ñuy màggal bésum meew. Te meew mi nekk na secteur moo xam ne nii tey bu, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, waroon na nekk secteur bu am doole, secteur goo xam ne nii tey war na dundal ñu bëri. Ndax meew, comme ni ñu ko waxee rek, imaginer boo yeewoo nii, ñii naan dañuy def café meew, ñii dañuy def café dong, moo xam. Kon meew mu ngi noonu yëngatu, mu ngi yëngatu, boo yeewoo rek yaa ngi ci meew mi. Également ñi nga xam ne dañuy dem ba reer, ñi ci gën a bëri, moo xam nga def fonde, moo xam nga def laax, moo xam nga def cere sax ak soow, am ñu koy def, wala moo xam cere ak meew. Kon tamit ba tey meew mi quotidien wu sénégalais bi la, quotidien wu sénégalais bi la. Waaye tamit su may ñëwaat tam ci leneen, mooy ne meew mi cher na cheraay boo xam ne nii tamit war nañu ci dimbali. Donc fii nag gouvernement bi laay waxal ci li nga xam ne ni moo jëm ci wàllu importation yi. Wax dëgg Yàlla, xaalis bi ngeen di jël di ko yóbbu ci importation yi, maanaam di dem ci di jéggaani ji meew, xaalis moomu noonu delloo si waat leen ko ci réew mi, ngeen fexe. Mais pourquoi pas sax gouvernement bi si boppam, ñoom ñi créer benn usine de transformation bu mag boo xam ne nii day dajale éleveurs yëpp. Bépp éleveur boo xam ne ni am na meewam, mu dem jaay ko gouvernement bi, maanaam usine gouvernement bi nga xam ne nii kon moom la ñuy def. Parce que tamit yaakaar naa ne boor boobu tamit gouvernement bi war na ci am part de responsabilité, mooy ne mu fexe tamit, comme ni ñu koy waxee, dimbali en tout cas secteur profession, en tout cas sénégalais bi fi ne, ñu jëmmal leen, dooleel leen, comme ni ma ko waxee, ñu ñoom seen bopp, gouvernement pourquoi pas mu créer usine si boppam. Bu ko defee day dem ci ñi nga xam ne nii dañuy yor ay nag, ñi nga xam ne dañoo yor bëy, ñi nga xam ne dañoo yor en tout cas xar, ñu récupérer seeni meew, dem transformé waat ko, moo xam nu ñu koy fayantee. Loolu après ñoom ñu ci waxtaan seen biir. Mais ma yaakaar ne loolu tamit bu ñu ko defoon dana mën a jëmmal bu baax li nga xam ne ni doon mooy secteur meew mi. Bon, loolu laa ci amoon li ma ciy wax. Donc di jégal bu baax bu dee kàddu yi dëng na, nga xam ne doomu aadama rek moo motul. Bu jubee tamit nga xam ne voilà, loolu tamit Yàlla suñu borom moo ko ni bëggee. Waaye nag nañu jàpp ne ni ñu waxee ci meew bi noonu la ñu waxee ci yeneen produit yi. Te dañ wax itam ci leneen loo xam ne ni ci réew mi, comme ni ma ko waxee rek, man sénégalais laa, ci réew mi laa bokk, dama am droit ci réew mi, dama am droit wax ak réew mi, dama am droit en tout cas génnee sama xalaat. Waxuma nag sama xalaat a baax, mais nag am naa droit tamit génnee sama xalaat, wax ak sénégalais. Kon nag lii la woon na tey ñu doon waxtaanee wàllum meew. Di leen jaajëfal bu baax ci teewlu bi, di leen masawu coono, te di leen ñaan tamit ngeen partager vidéo yi, incha Allah, aimer, abonné également ci chaîne bi. Jaa ngeen jëf.